Laan bikum Amadou Sall doomu Macky Sall gi fa nara bañ ne du wuy si yoon. Allah. Source a yéene kaay moo ñu ko xamal niki suba ci àllarba ji ci lañ ko xoolu. Waaye source a fa wax ne ba léegi jamono ji ñu wax ak yéen Amadou Sall ñëwagul Sénégal. Kon lii xeeñ mooy ne fa nar a bañ ne du wuy si ëtt attekaay bi ko woolu ci mbiru milliards yu bëri yooyu ñu koy tudd. Yéene kaay bi ne su fekkee tamit moom Amadou Sall fa xam nationalité américaine, maanaam carte d'identité Amérique, kon même buñ ko attee Sénégal teg ko ay daan def ko li ñuy wax mandat d'arrêt international, fuñ ko gis ci àdduna bi jàpp ko andi ko Sénégal, su boobaa tamit loolu du yomb, maanaam jàpp Amadou Sall andi ko Sénégal, ndax su fekkee léegi américain la fay jafe ak lu mu ci mënti doon. Suba ci àllarba ji fañ ci xam lu leer. Yéene kaay bi nee na Abdou Karim Mbàkke nag muy xarita Amadou Sall boobu moom suba fay wuy ji yoon. Ñeneen ñu nar a wuy ji yoon mooy juróomi ministre Macky Sall ya: Moustapha Diop, Mansour Faye, Sophie Gladima, Ismaïla Madior Fall, Ndeye Saly Diop Dieng. Ñoom ginnaaw suba 8 fan ci weeru mai ci la député yi di amal séance plénière jëm ci li ñuy wax mise en accusation jëmale ko ci ñoom. Point actu yéen a kaay moo ñu ko xamal. Sud Quotidien dëggal ko ne juróom ministre yooyu koy faalan jàqal tiisuma leen mbaaw, ñaari fana leen dese ngir woy wa wëndeelu. L'Observateur ne Tabaski Ngom moom it déglu nañ ko de lu ëpp 4 waxtu. Xattekat ya yor enquête ba fañ koo déglu laaj ko, moom mi doon liggéeyee ca Trésor ci mbiru 200 millions yi naaw mër, waaye joxe na fa tamit audio bu garaaw. Momat Ba ki fi jiite woon Aprosi moom suba lañ koy déglu. Yéen a kaay bi ne waa faa xamul lan moo tax Moustapha Diop ba léegi tegaguñ ko teg Tabaski Ngom ñu jàkkaarloo, su ko defee yëfi fay leer. Les si ko yéen a kaay ne Tabaski Ngom nag ba mu jàkkaarloo ak xattekat ba yor enquête ba fa dëggal tuuma yim ngàll ci kaw Moustapha Diop ne lu ji njaaga mooy njaag. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne suufu Sénégal koom-koom bi ci yàlla def xatum 2024 bi weer yu njëkk yi rek laa wax, premier semestre bi, lu toll ak 200 milliards ak 25 xam nañ ko ci ba werse ko ca trésor public ba. L'Observateur ne rapport ITIE ba la ci 6 mois rek ci leen dajale génne milliards yu bëree noonu, loolu lu baax la. Les si ko yéen a kaay dëggal ko. Sud Quotidien moom it fa ko firndeel ne 227 milliards la ñu jël ca ñaar, ñu jël fa 225 werse ko ca budget état bi, fa lañ ko dugal ngir ñu liggéeyee ko réew mi. Réew mi yéen a kaay ne li ñuy wax secteur minier 236 milliards moom la génnee ca premier semestre 2024 bi, loolu fa baax lool. Enquête yéen a kaay na ko maa la ko wax de, rapport ITIE bii chiffre yu njëkk ci Jomaay ak Sonko biñ jiitee réew mi ak léegi weer yu njëkk rek ci 2024 bi ay milliards yu du xaaju jeex moom lañ génnee ci koom bi nga xam ne fa nekk ci suufu Sénégal gi. Enquête yéen a kaay ne yokk bii kay ci milliards yu bëri yi musta am ci réew mi, moo xam ci li douanier yi di dajale ci koppar muy recette fiscale bi, DGID rek mobilisé na 150 milliards, état bi tamit recouvrir na lu ëpp 60 milliards pour ICS, loolu lu baax la. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne yéenekaay bi ñuy wax Info fa xëy di baxalu nguurug Sénégal ak seeni farandoor waa Pastef yi, patriote yi. Info yéen a kaay nee na ngeen jéggal leen ndax fa ñoo juum, ndax fañ leen a tooñ. Démb xibaar yi ñu jàllale ñoom waa Info yéen a kaay fa ñoo wane ñaxtu yoo xam ne opposition bi fa ko doon def ca Genève bitim réew ngir ñaawlu li xam réewum Sénégal, waaye photo bañ defoon ca seen yéen a kaay ba à la une ba bokkut ak photo bi nga xam ne moo amoon ca Genève. Yaw seetal, ñoom fa ñoo dem jëli photo boo xam ne farandooru Ousmane Sonko yi, patriote yi ñoo ko doon xamal ñaxtu 2021 ci jamonoy Macky Sall. Mbooloo mu bëri mooma nag xàndoon ak Sonko, ñoom moom lañ jël wane ne mooy mbooloo mi génn bërki démb ca Genève ngir ñaawlu li am ci réew mi. Te ñaari mbooloo yi comme yàlla ak yàlli, maanaam mbooloom Sonko ma fa bëri lool fees dell, waaye ñi doon ñaxtu bërki démb boo njaay ca Genève matu 25 nit, fa ñoo taxaw aaran ay benn benn la, maanaam seen ñaxtu ba fa lajji presque kenn wuy jiwut leen. Léegi Info yéen a kaay nee na nekkut fañ doon manipuler, fa ñoo juum rek, kon ngeen baxal leen ndax ñoom loolu musu leen a dal. Lii dal parti politique gu Sénégal yi nag jëm ci wàllu financement, xaalis bi ñu dundee fañ ko war a leeral. Le Soleil yéen a kaay ne ba léegi nag leeru de, xanaa parti bi ñuy wax Pastef daal moom fa ñoo seetlu ne ci jamono Macky Sall ba léegi li ñuy doxalee seen parti bi ñoom fañ koy cotiser, fañ koy joxe, ñoom militants yi ñoo koy dajale, waaye yeneen parti politique yi Sénégal yi ka ko jiite daal mooy jël xalalam rek du ca dugal, fan la xalal ja jógee kenn xamul, lu ko neex mu def ca partem ba te kenn du sañ a wax. Ka sañ a wax nag te wax na mooy Thierno Alassane Sall, fa wax ne dialogue national bi ci wàllu politique bi njiitu réew mi Diomaye xoote, nee na man faa bañ deew ma ca, ndax faa gis na daal condition yi dajaloo wut ngir ñu mën a amal dialogue bu mucc ayib. Fa jàpp ne ñi wàllu opération communication ci wàllu politique rek ci lañ nekk, kon man bokkuma, faa bañ. Keneen ku bañ ba tëdd ca naajo na léegi du ànd ak waa APR yi, kenn du ko gis ndajem APR, du kenn ku may Abdoulaye Daouda Diallo. Point actu yéen a kaay ne daaka bu Médina Gounass délégation APR ba fañ doon xaar Abdoulaye Daouda Diallo dem bokk ca, waaye fa bañ, kenn gisut ko fa. Yéen a kaay bi ne terewut gaa yi ngi koy tuumal ne fa wor trahir Macky Sall, waaye moom faalewul leen sax, kenn gisut ko, kenn déggut ko mu wax la mu wax. Moom Walf Fadjri yéen a kaay mooy gaa yaa ngi tëkku ñu bëri naan fa ñu xamal geraw, kon.
Pacte bi état bi signé ak syndicaliste yi, fi mu toll ni fañ koo déstabiliser de. Ña ñu déstabiliser dëgg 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 mooy ña feebar nekk ci hangaaru pèlerin ya, jege nañ 100, seen bakkan nag ma nga ca xottu gerte, danger ci lañ ne. Laas yéen kaay na xam ngeen lu ko waralam, li ñuy wax kit bi ñu defaree dialyse yi fa manqué fi mu toll ni xamatut fa. Le Quotidien yéen kaay moom fa xëy di haddu ci Amadou Hott bi nga xam ne mooy candidat wu Sénégal ngir mu jël ndam la nag du yomb ci moom de. Ah, fi mu toll ni réewum Côte d'Ivoire ak Bénin ñoom nee neen candidature Mauritanie bi la ñu jàppale. Ba tax yéen kaay bi nag yëf yi du yomb de. La leen lu narta yomb tey mooy demi-finale retour Inter mi nar a dalal Barça. Hée, kan moo nar a fori new ci ñaari équipe yi? Moom la Record xëy di laajte. Aller ba daal 3-3 la, te Inter sax dugaloon na quatrième bii, arbitre ba fa koo bañ. Man moom tey Inter laay supporté, yàlla na mbuqi Barça, te xam naa ne bëri naa ci ay morom de, te am naa ci yaakaar nag Barça fay fori new tey fañ koy mbuqi, su ko defee mu toog noppal ñu. Libération moom fa ñoo xamal ne Abdou Djiba jàngalekat la, moo yor communication bu Pastef ba nekk ci diwaanu Vélingara. Takk dere fañ koo jàpp ndax fa joxe xibaar yu wérut jëm ci accident ba amoon ca Saara Coli, wàllu faux bilan moo ci am. Léeg ko yéen a kaay moom it fa ñoo xamal keneen ku ñu teg loxo te boo moytuut fañ ko nar a tëj 2 xatu kaso, mooy waa ju ñuy wax Jogay Sàmb. Takk dere fañ koo jàpp fekkee ko 47 cornetu drogue mu dugal ko ci biir ay kawaasam. Yëf yaa nga amee ca diwaanu Tëngéej. Waa ma ne yow de tiisuma la mbaaw. Gis ngeen drogue moo xam sunguf suñuy maq ak bi ñuy fóon ak yàmbaak ak bu mu ci mënti doon, jaay ko baaxut, jëfandikoo ko baaxut, te képp ku ci nekk yàgg-yàgg fa lay sànk rek. Su fekkee fa nga koy jëfandikoo fa lay dofloo, su fekkee fa nga koy jaay yàgg-yàgg fañ lay jàpp, te su boobaa xay fa lay xenu.